Dégg nga de, ci weeru muharram ca xatam 7 ca gàddaay ga, yónni leen ci ay buur yu wuutee. Ñoom juróom-benn yëpp bañ wàccee ca réew ya, ba ñu dugg ca maanaam frontière ba rek lañ dégg luxaab waa réew ma. Arsala yónni na albadru weer wi mooy Seyduna Muhammad. Xamran xamar la yónni. Li Najaasi jëmee ko ci buuru Najaasi, mooy buuru Éthiopie ba. Dégg nga de, buuru Najaasi boobu mooy Asxamatu wala ko ñeel na ko taatun topp bi ci moom waxti daaw ak gindeeku. Moom gëmoon na yonantu bi ba mujj sax ndeysaan moom yonantu bi ba dafa naroon a bàyyi nguuram ga ñëw fekk si yonantu bi ca Madina. Yonantu bi nag ne ko comme gëm nga diine rek, loo ma sori sori jege nga ma, waaye boo gëmut loo ma jege jege sori nga ma. Léegi nag mën ngaa ko toppatoo, nga toppatoo sa nguur, dimbali sa population bi. Fa la nekk ba génn àdduna. Yonent bi xoo saaba yi benn bisa ngi dem ci àll ba def ñeenti sàppe, mu ne Najaasi yow laay jiite. Te xoolal Éthiopie ak Madina, bu koy avion di naaw dana ëpp 2 waxtu, ndax diggante Jidda ak Madina rek ak Éthiopie 2 waxtu la koy avion di naaw. Mali nag ci la jëlee ne moom rek moo ko jakko, kenn xamul droit jullee ko fàddu, kenn sa mbokk dafa gaañu ñi Arabie Saoudite nga taxaw fii di ko jullee. Imaamu Saafi ne ah kay, comme yonent bi def na ko rek te moom lañ ñu royloo, mën nañ koo def. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dégg nga de, ñii ne dañ ko koo xenul ba mu jàkkaarloog moom moo tax mu mën koo jullee. Yàlla rek a xam daal, waaye jullee na ko. Wa Hiraql, Hiraql xarada delloo na leetar ba moom laa la wax. Ba tey Dihyatul Kalabi, dégg nga, Dixyatu la delloo, moom lañ yónni woon. Wa Hiraqlu, Hiraql maanaam xad radda delloo na Dixyata. Kisra radda delloo na Abdullahi, moom saqaaw ku texe bi la. Fa daxa ñaan na Moustapha kuñ tànn ci àll yi waral ko li tamsiix kitaab bi ngir moñete gi moñete lettre yonantu bi. Waaye fa musiqa moñeteef na asqiyaaw ñu texe bi ñi. Moom dafa jël lettre yonantu bi xamut ci mu xotti ko moñete ko. Yonantu bi ne yàlla na yàlla moñete seeni nguur. Kon gis nga waxagum naa la ñett. Muhammad Omar mooy ibnu Umayata ad-Damariyu, mu saxaabi yu la, muhaajiri yu la, najaasi yu la, dégg nga, maanaam moom lañu yónni woon ca buuru Éthiopie ba. Turam dëgg mooy doon Asxamatu doon. Kon wax naa la ko, dégg nga, mu rafetal lislaamam nga lool, baax lool. Am dee wax naa la ko, yonent bi moo ko kii rek dem taxaw fale jullee ko, dégg nga. Hiraql moo doon maliku Ruum, xilifoon ko moom tabaarakallaahu. Bañ ko yónnee leetar ba moom daa nanguwut ci bañ ci muwaahib ni annahu yuqaal dañ ko daan wax Qaysar wa hamma bil islam awalan suma lam tuwaafiq Ruum. Bëggoon naa jébbalu sax, waaye waa Ruum yi d'accorduñ, mooy ña mu jiite. Ñu ne ko daal mënoo fee nekk di islam di mu jiite. Mu ragal leen ca nguuram ga nag, mu ngëbu téye boppam. Dixyatu mooy Dixyatul Kalabi mi nga xam ne bu daan Jibril di wàcc da daan yore melokaanam, mu ko rafetoon la. Moom tamit keroog ba muy tuub sax yonentu xaw naa téye loxoom ci moom. Dafa ñëw ne day tuub, yonentu bi ne kooku boo tuubee yàlla jégal sa bàkkaar. Mu ne ko bala nga maa wax loola wax ma li ma wax la li ma def. Loo def? Mu ne ko rey naa 40 doom yu jigéen, ku judd bu ne jigéen la rek ma rey. Wa idaa bushira ahaduhum bil unsaa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kaziim. Yonent bi xaw a taxaw, Jibril ñëwaat ne ko nag, ne ko na wax ashadu an laa ilaaha illallaah, bu ko waxee yàlla jégal ko lépp. Mu wax ko nag ci la yonent bi ne al islaamu yajubu maa qablahu, lislaam day màbb la ko jiitu woon lépp ci mbon. Moom Dihyatul Kalabi moom nag Jibril bu daan ñëwal yonent bi li gën a bëri mbubbam la daan sol, melokaanam ku rafetoon la. Moom lañ yónni woon nag ci Hiraql mi nga xam ne mooy buuru Ruum ba. Dégg nga de, Abdullahi nag mooy Abdullahi ibnu Xudafata ibnu Qaysin ibnu Addi as-Sahmiyu. Moom mooy, dégg nga, moo solo xadis bële nga jàngoon, yonent bi ne yonent bi tere na lekk yàpp tabaski gannaaw 3 fan. Dañoo bëgg yàpp tabaski nag jërul ngay denc na sa frigidaire rek mu jëm fan yi dul jeexati. Saraxe ci kay, maye ci nag li nga lekk ko ci diiram 3 fan yi. Waaye mën naa am booba naa am frigidaire xewe bu toon, yàlla rek a xam. Dégg nga, ñu ne xadis boobu xadis bu wér a wér la. Moom moo ko solo. Mu ngoog loo teg.
Wali naxwil Muqawqis.
Wali naxwil Muqawqis. Bu la neexee ngay wax ne wa am daa wëy na xaatiban xaatib li naxwi Muqawqis jëm ci wàllu Muqawqis almaliki kay buur. Suma aada ko topp dellu dikkal na ko i'tisaawu ak ngëbu ak musal. Moom nag gëmut waaye tamit weddiwut. Mooy Muqawqis, mooy buur ba nekkoon Égypte. Ba ko lettre bi ñëwalee muy Xaatib ibnu Abi Baltaxata Da nga jàngoon nga mbiram ca mbiram kële moo defaroon leetar ba muy jëm fële ca Makka. Dégg nga, moo yónnee woon leetar ba ci waa Makka di leen solo na yonent bi mi ngi bëgg a dox ñëw ci yéen, ci xisa bu gudd. Dégg nga, moom mooma moom la yonent bi yónni woon ca buuru Égypte, ñu ko daan tuddee Muqawqis. Moom nag ndeysaanam mu yëkkati ay hadiye, kado yu bari may ko yonent bi. Mayoon na ko, moo ko may Maariyatu Xibti mi mu yaay Ibrahim, moo ko may mbokkam ma di Siiriin. Yonentu may ko benn sahabi bu ñu tuddee Xasan ibnu Saabit, moo jur doomi, mooy yaay doo Abdurahman. May na ko baxla bu ñu daan tuddee dul dul, waaye tamit gis nga ko ak beneen baxla boo xam ne dañ ko daan tuddee Mabuur. Mayoon na ko am mbaam, may na ko tamit benn ndab bu daan yonent bi def lekk. Mayoon na ko, may ko benn médecin. Yonent bi de ko na ñibbi, ñun duñ feebar, ndax nit lañ yoo xam ne bala ñoo lekk day fekk ñu xiif lool, te bu ñuy lekk bala ñoo regg fekk ñu jug, te lii ku koy def doo feebar, sa feebar dana woyof. Parce que feebar yi yëpp ñu ngi ko jëlee suñu kàmbu biir yi rek moo ñu yóbboo feebar yi. Waaye ku yor sa biir de xamoo nooy lekkee, xamoo fooy lekkee, lu la neex nga lekk, soo nga feebar. Surtout ji jamono bi lekk loo xamut xewee ba léegi ci la feebar loo xamut xew. Li ñu lekk xamuñ ci dara, dajale ko rek ay ci yu xewtee bari bëgg a def. Dégg nga, defar ndab benn kuy meublé ab saal, lépp ñu yëkkati ko jox la ngay lekk rek. Foog nga feebar loo xamut, kenn mënu ci dara. Dégg nga, moo tax kon wal hadaaya, hadiya ya, min ha bokk na ca bataaxun ay bagaas, wa aamun ak jéebéer, wa ximaarun ak mbaam, wa baxlatun ak baxla sëhbaaw bu xëcc, may na ko yonent bi. Wa ilaa xaaris, jëm na ci xaaris, buur la. Dégg nga, al amiru kay buur, su jaaxun su jaaxu ibnu wahbu. Dégg nga de, su jaax ibnu wahbu ibnu rabia ibnu suhaybu ibnu malik al asdiyu, bokk ci bani xusaa, mi xalifa bani abdu shamsin, bokk ci ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon jëmoon Éthiopie ca njëlbeen ga. Moom la yonent bi yónni woon ci xaaris ibnu abi shamir alxasaani yu moo doon buuru xasaan. Dégg nga de, ak jiblatu ibnu ayham. Dégg nga, mu yónni ko ca Balga. Dégg nga, xaaris nag moom da nanguwut, jébbaluwut, ñu ngi muslu yàlla ci loolu. Waaye jiblatu moom mu murtad na, maanaam dugg na ci lislaam gannaaw si moom murtataat ci xilaafa ak Omar ibnul Xattaab. Li sababu nag murtatam, comme ni ko ahlu siira nettalee, dañoo wax ne, dégg nga, waa anna fazariyan, benn waay bu dëkk ci bani Fazar, wati ala izarihi fi tawaaf faxluhu fa latamahu jibla fa, dégg nga, fa saada alayhi fazariyu fa qaala, maanaam dafa bëgg a wax maanaam benn fasaariyu dafa ko laaloon ci sir ci jamonoy ba ñuy wër kaaba ga ci aj gi. Moom tamit ne comme buur la, mu yëg boppam pes ko, te xam nga kaaba gi xàmmeewul buur ak baadoro. Dañ ko pesee nag waa ji fayu, mu ne ko xanaa xamoo ne man buur laa? Mu ne ko man yooyu yëpp sama yoon nekku ci, ñun ci lislaam, lislaam diine xemale la, ñëpp a war a xem, ah ñëpp a xem rek ci lépp. Ci la nag mer moom yëg boppam daal di dem saam ñibbi. Bam demee mu soppeeku nasaraan, dafa bëgg moom bëgg a yëg boppam rek. Waaw, kon loolu tamit baaxut. Loo teg su ma xasaxoo, xasaxoo nga tegal. Waaw, xasaxoo ñaax na ko, su jaax xasaxoo ñaax na ko, waaye su ma kaan topp nekk na daal mi ne ci ma ibaawu bañ daal dem na, waaye d'accord, wax na wax ba bëgg a dee, waaye d'accord. Loo teg wa salita, salita góor la, moom la yonent bi yónni woon li Hawsata ci ba ci buuru Hawsa. Dégg nga de, moom tamit moom la yonent bi yónni woon, moo doon buuru Yaman. Salit bi ñu ko ñëwalee leetarab yonent bi, mu ne haa sa yonent bi de li muy xoote ak rafet, man de maay saaxiru sama waa sama nit ñi, maay seen waykat, maay ki leen di joxel discours. Dégg nga, waaye defal ma lenn ci mbir sa gannaaw ma topp la. Léegi nag salit wa ajaasa salit bi jaa'isatin xasana, mu jox na ko neexal yu rëy rëy yu bëree bëri. Dégg nga de, li Hawsata wa sumaamun. Dégg nga, add xalatu tàbbal na ko xunafaaw saxaaba ya fi millati ca yoon wa, mooy mujj gi mooy moom gën a tuub, tuub na daal, dugg na ci lislaam. Waaw, dégg nga, dugal nañ ko ci lislaam. Asaruhu jar-jar nañ ko nitam ña fan xaada xommatu baax da samaan gannaaw diir, yahabu dana may laahu yàlla diina woo diina ñu mën saal ku ko soob. Ko moom kilifa gi mu nekk ci nitam ñi nag bañ ko ndeysaan ba mu tuubee, te mooy Sumaam ibnu Asal radiyallahu anhu alxanafi yamaani yi, fa jëlee nañ ci Sahihul Buxaari yi mu ne Sumaama Dafa génnoon di xaj, am ñàngal ci jullit ñi jàpp ko. Léegi nag ñu indi ko, jàpp ko, jar xeew ko ca kii bunti ca kii jàkka ja, keno ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwal ko, ne ko: waaw, yaa Sumaama. Fa qaala, mu ne mu nekk fi yow? Mu ne ko: ah, yiw de moo nekk ci man, su fekkee nangu nga maa rey ma dee. Dégg nga de, loo ma teg rek ma tegoo ko, boo ma delloo tamit ba tey baax na. Ndeysaanam ci la ne woon, mu nekk fa, ñu ngi andil ko soow muy naan ci yooyu. Mu jigéen nag ndeysaan mu jébbalu. Waaw, dégg nga, mu ngi na jébbalu nag ndeysaanam. Adxalathu fil millati wa Sumaam, dégg nga koo teg.
Wa Jarira.
Kee nag moom ba mu jébbaloo nitam ña dañ ko jàpp kii, dañ ko jàpp nañ ko, moom lañ jàppoon jaam mu xamatu gannaaw diir. Moom laa lay wax noonu mooy Sumaam. Moom laa la wax nettali xisaam bi noonu nga xam ne dañ ko jàppoon jaam. Ci yoon wi, ci sariyatu boobu ñoo ko jàpp, ñoo ñu xewoon ko ci jàkkaay yonantu ba. Dégg nga de, wa Jarir, Jarir li, dégg nga, Jarir li zi kulaal wa Amrun zi amrin. Xam nga maanaam buur yi nga xam ne dañoo nekkoon Yaman, dañ leen daan dàkkantalee zi. Doo daan dégg ñu naan Sayfu ibni zi Yasan. Waaw, dégg ñu naan zi Yasan, zil kulaa, si nawaas ak ñu mel ni ñu dul ñoom. Moo tax nga dégg mun a Jarir li zil kalaa, ñel na ko moo xam ne wax zil kalaa. Dégg nga de, wa Amrun ak Omar aslama jébbalu nañ jumlatan mboole seen fu ñoom sox daaw ñu texe lañ. Comme tey buur yi nekk fële Algérie, bu lañ leen di wax. Abdou Aziz bu Tafliqa yu mel noonu ngay dégg. Waaw, comme kenn ku ne ak seen i aada. Dégg nga, wasaara dox na Abdun Amrun Omar li abdin, dégg nga, jëm ci Abdu, dégg nga, aljul ni diyu buur la. Wa Jayfar ak Jayfar. Léegi nag aslama jébbal nañ jumlatan mboole seen wa neex ma baax na sawaabu sax ga. Kon Amar la yonent bi yónni woon ci ñaari buur yooyu, Jayfar ak Abdu. Ba ñu demee ñoom ñaar ñu jébbalu. Waxta daa gindeeku na bi Naxrayn, bi Baxrayni, ca Baxrayni ci Qatar. Xawmu nit bi taxaa ci yonent bi is ataahum ba leen dikkalee kitaabuhu leetara ba wala allaawo ak allaawo ibnul Xadrami yu la yonent bi yónni woon, ba mu demee rek ñu jébbalu. Wali naxwil kazaab, jëmoon na ci Musaylimatul Kazaab. Ngay wax ne xat saara dox na Amrun Omar li naxwi Musaylimatil Kazaab, jëm ci Musaylimatul Kazaab. Waddaxaa xoote na sirkatan ak bokkaale ne moom yonent bi bokk nubuwa gi. Moo waxoon ne innal arda nisfuha li wa nisfuha laka. Maam Xalifa ne wa zalika loolu iftiraaw ak duut la. Moom bi ko lettre mu ne ah yow yonentu, maa ngi yow ñoo bokk ñu suuf si. Genn wàll gi yaay seen yonentu, geneen wàll gi maay seen yonentu. Yonentu bi yónnee ko lettre bi ne ko min Muhammadi rasulillah ila Musaylimatil Kazaab. Innal arda lillahi yurisuha man yasaawu min ibaadi wal aqibatu lil muttaqin. Ndeysaanam fa la nekk ba mujj Aboubacar xeex ak moom, jigéen dañ koo rey, ku ñu wax siiw mi nga xam ne moo reyoon Hamza moo ko mujj rey. Keroog bañ ko reyee sax saxaaba yu bëri dañoo kontaan root su jóot. Wakasaa naka noonu Farwatu, Farwatu moom tamit ataahu dikkal na ko Ibnu Saadin wa hadaaya wa hadiyam ya kaana nekk na minha, kaana bokk na minha bokk ca xubaawu bergern kii xabaaw kii li ngeen di wax kii xayma xabaaw yi ñuy def ni naar yi. Dégg nga, Musaylimatul Kazaab mooy ko bon kooku nga xam ne doon jéem a topp sama alquran naan yaa dafdaxu bintu dafdaxayni ilaa ma wa anti tunaqnaqiina alaaki fil maa wa asfalaki fi tiin. Wax ju ñàkk fayda ji xam nga du waxi dara. Naan alfiilu mal fiil wa ma adraka mal fiil lahu xursumun tawil. Qawluhu wa taaxinaati taxna. Dégg nga, fa daa gindeeku na Farwatu moom dugg do ci lislaam, waaye waqat salabuhu pandar nañ ko. Wa ilaa Xaaris ngay wax ne wa yanhu dana jublu muhaajir, muhaajir ilaa Xaaris buur la. Wa tawala dëddu na. Faari yu waxal li ñu naan li Xat daxaa waxoo na ko ilayhi mu jëm ci mujj gi yono yo mu xalliw mu dem sax fa di leen jàngal. Fa sawaa sax na foofa fihim ca ñoom wan ni xam ne baax na sawaawu sax ga. Ñii ñoo doon ndawi yonantu bi ci buur yi. Gis nga yonantu bi xamul morom. Xoolal ma ji hitte rek. Lii mi ngi ko def ca xatam juróom-ñaareel ma. Ci leetar bu ne bu la bindee gannaaw ba mu defee Muhammadu Rasulullah dafa ne aslim taslim, maanaam jébbalul nga bokk ak ñun jàmm ji, xam ne diine ji diine jàmm la. Yonantu bi nag dafa am ñu ko daan reeloo. Ndeysaanam dafa am ñoo xam ne daal dañ ko bu toogaan rek dañ koy waxloo ba yonantu bi ree. Xam nga nit koo gis rek am na daal ku la mën a reeloo. Ba léegi am na ci paa yi ak ci kilifa yi yëpp rek. Wa Nuaymaan, Nuaymaan yu dixi ko daan reeloo ba dara weer wax yi nan léeg-léeg bi suway biit ci waaju dee wax suway biit te daan jëflante ak suway biit léeg-léeg bu doxloo ko ba reeloo ko ci. Daal nettali xisa ba xiina kaana ba xamee siraawu jënd ga. Nuaymaan dafa mos a dem ci marché mook suway biit. Ba mu demee nag mu taxaw loo ko ne ko xaar ma nii suway biit noonu mu dem fële ci jaaykati jëndkati jaam ya. Mu ne ko gis nga ponkal mais taxaw, mu ne ko waaw. Mu ne ko ma koy jaay, sama jaam la. Ñuy waxante ba juboo ca waaja, loo ci man nangam 150 000, waaja yëkkati jox ko. Mu ne ko demal jël na, boo koy jëlee dana wax ne gor laa, duhuma jaam. Ba mu ñëwee rek gaaj waa ji xeew rek commencé kii, mu ne ko man may gor, foo jëm ku ma jaay nga ne, mu ne ko man sa sang bi waxoon na ma ko. Waaw, dañ ko nettalee yonantu bi, yonantu bi ree ci lool. Kon ku reelu woon la. Addaxaka reeloo da Moustapha kuñ taanaka am yoonu ku ñu xoolu ko dafi nan waxtu wañ koy rob. Is atathu ba ko dikkalee malaaka yu malaakaam yi kuramaaw ñu tedd ña, malaaka yi bi ñu ko dikkalee nag mu kii. Li ko waraloon mooy biñ ko yonent biñ ko suulee bees rek, malaaka yi laaj dañoo ñëw. Nakiir ak Munkir commencé ñëw di ko commencé, mu ne yéen a dem dayo te yàkkamti gan gu ñëw su meegut ay dàllam sax ngeen ne përëx përëx yi def ni man dootuma demati te def ndànk. Ndeke yonent bi mi ngi koy dégg ci buntu pax mi. Yonent bi ne yàlla na Yàlla yërëm Nuaymaan, moom dund na di ñu reeloo, génn àdduna di ñu reeloo, ku reelu woon la. Keroog loolu laa doon nettali ci dajëf ci wu càmpa. Wa azala dañal na al ahsaana njàqare bil masi ca kaf ga xam ne walis ko kaf googu na moo ko sowee rek gaa yi dem. Faatatu dikkal na ko mi rabbi ci warom saraawu xéewal, kaf gi dimbale na ko kat. Rek amatul benn problème nag, gaa yëpp daw. Ku reelu woon la. Te daan def ndeysaanam bu bëccëg jotee rek mu topp marché yi, fu mu fekk yàpp wu duuf rek mu ne lebal ma ba ngoon. Bu ngoonee nga fekk ma kër yonantu bi. Fu mu fekk banaana ak pom leb, bu ngoonee mu ne fekk leen ma kër yonantu bi. Mu xëy rek ñëw jóoral ko yonantu bi. Yonantu bi ne togg leen, def leen, ñëpp lekk. Bu ngoonee rek gaa yi ñëw ne ko ah sëñ bi man de yaa ma joxoon heure bi kat sama yàpp yi laay fayeeku, kii ne sama nangam. Mu ne yonantu fayal, yaa ko lekkoon. Waaw, man damaa gis ne li baax na ci yow rek ma jëndal la ko. Kon moom mbir bi mu doon reeloo yonantu bi koo toppoon parce que fi ngay fanaan. Waaw, buntu boobu jeex na. Loo teg?
Suma Abdul Ilahi yudaa ximaaran.
Amoon na tamit keneen koo xam ne daana ko reeloo. Suma Abdul Ilahi topp Abdullahi yu doxa ñu ko daan wooyee Xamaar. Mu doxikul Moustapha daan reeloo yonantu bi de, ba neex ma baax na sanaawu tagg ga. Abdullahi tamit ku daan reeloo yonantu bi la. Kon ñaar ñu ko daan reeloo la xam mooy Nuaymaan ak Abdullahi. Mu ngoog. Fooy commencé di la limal Seydina Muhammad matérielu këram ci wàllu ay naaru góor, ci wàllu ay baxla, ci wàllu ay mbaam, ci wàllu tamit ay xayma ak ay bergenn ak yeneen yi nga xam ne aju na ci ay bëy li ko ci Yàlla dénkoon ak ay xar. Waaye moom nag rek la xamutoon ci dundam, ba ci ganaar sax amoon na ko. Yooyu yëpp maam Xalifa dana la ko limal benn par benn. Tey nag mi ngi njëkk a yëkkee yow ci bunta fas ya. Fasam ya juróom-ñaari fas ñoo ci gën a wér. Nga xam ne borom xam-xam yëpp d'accord na juróom-ñaari fas yi yonantoo ko moomoon. Xam na nag yeneen yuñ ca wax, waaye yooyu dafa am wuutee. Waaye daal li gën a wér, xayluwoo fasam ya sakk bun sakk bu la. Dafa gaawoon a gaaw ba mel ni ndox moo sotti. Neex nguur, sabaxatun ak sabxa ca fas ya la. Mooy lu mel ni luy féey ci gaawaay. Wa lisaasun lisaas dafa taloon. Zaribun zarib ca la. Wardun wardu ca la. Kulluha yëpp mutaqaaw yu piire lañ. Wa laxiifun laxiif ca fas ya la. Laxiifun laxiif min ha bokk na ca. Wa mur tajisun ca la. Lii yi ma limal la sabxatun juróom-ñaar lañ. Waa faqat dëppoo na biyaa ki ñoom xodamaaw ñu jiitu ña. Sarjuhoo tegam nga lii fu xobi tàndarma la daan jël.
Laa takabbara déet ak rëy fii di nekk ci yonantu bi. Sha'nu Taaha mbiram yonantu bi tawaaduxun mooy wàcce boppoon xinaaw ak lunku rek. Amoon na ca fas ya yi moom ñëpp dëppoo nañ ci, waaye dafa am yoo xam werante yi may lim ci moo xam werante. Suma sijlu sajluñ mu laawixun suma baxrun, waaye bi ixtilaafin ci wuute de ata dikkee ne bii ci xoloma borom xam-xam yi. Suma xaalin borom jatanka ba, su limatin suma sarxaanun najibun yaxbubuhu ak saalu naaru góoram wa addaaw bay xeluwaa kon yëpp ca fas ya dafa am werante. Suma yaxsuubun topp yaxsuub, suma murtajilun suma tamanduubun wa huwa moom sama foofale waraaw moo nekk ca gannaaw. Suma tirfun mirwaaxuhu ceen cal naaru góoram mirwaax daf mel ni ventilateur bi upp. Kulluhaa si ku mu ci min xuyul nabi tukki ko na ci fas yonantu ba, waaye fii nekk na ca imtiraaw ak werante. Mi ngi tudd bax la ya kam bi xaalin bëri nay bax la loo ñeel na ko kiraamun yu tedd. Tuudiha dana haddiyal ko mulooku buur ya ilay jëm ci moom ak umaraaw ak presse ya. Buur yi ak presse yi ñoo ko daan may bax la yi, comme ni ko buuru mu xawqis bi maye woon ka nekkoon Égypte. Xat sammat yëkkatiku na fawqa saafinaati ca kaw naaru góor ña am masaaki yu sell ya dul dul bu ci gën a siiw. Sumal bax la tu topp amoon na bax la sëx baaw bu xëcc. Kasaa nag noonu fiddatun am na bu tudd fidda wa aylatun aydan ba tey min bi xaalid nabi mi ngi tukkee ko ci baxlaa yonantu bi wal baydaaw ak baydaaw. Yonantu bi amoon na ay mbaam daana leen yónnee sax ci saxaaba ya. Kon ñi tubaab yi commencé di la yar ay berceau, léeg-léeg ñu dem di leen yónni ci kii yonantoo ko fi njëkkee. Yonantu bi yaroon na ay mbaam yoo xam ne day wax demal xool ma Aboubacar mu ñëw, tabarkàlla, xool ma Omar demal ne ko nangam ak nangam, bu ñëwee dañu xam ñoom la mu wax. Wa Ufayrun Ufayru Yaafuur ak Yaafuur xëy la xam nañu wax ne ximaaraani ñaari mbaam la. Dégg nga yur waa def na solan tara dafa dëppoo asmaawu tur ya. Ñu ne menn mbaam la mu xam ñaari tur, ñenn ñu ne benn bu ne mbaamum boppam la. Wa ximaarun am na mbaam ax daa waxa diyal na ko Saadu li taaxa ñeel yonantu bi. Maa xaddaa saa lu dul lii daal xawaaloo woo xam ne du'afa yu loppañ la. Lii daal moo gën a wér. Ufayru ak Yaafuur la xamoon ak mbaam moo xam ne Saadu moo ko haddiyaloon. Mi ngi tudd nag gëlémam ya. Wa niyaaqun xam na gëléem na jaay ba yu tedd laa tubaara defut garlanteeg ñoom waxi ñoom ab baawu su mata jataawu moom la waroon ba muy dem di gàddaay. Wa du wa zalulun zalul mooy buñ tàggat yu doxa daan nañ ko xëy bu muktasib mooy luñ fàggu. Min salbi amrin mi ngi ko jëlee ci rekka xamar buur ba wax inda ko nekk na fa moom xaswaaw mooy ki mën a dagg distance bu gudd. Wala woo ñeel na ko daamun 45 li xaatan ci gëlémi rat. Wa hiya moom nag turaa def na sàmm leen fil xaabi ca gott ba fiyaa ci ñoom. Wa fiihaa nekk na ci riaawu caawa ga. Dañ leen daan sàmm, Ummu Ayman ma leen daan sàmm. Toxla bu daan ratt xirbataani ñaari héngo min haa ca ñoom libaa nan ci soow. Kullu laylin bépp guddi nax maaw ak xewu lay doon ca soow ma di ko xew lil Mustafa ñeel kuñ tànn ki sallallahu alayhi wa sallam. Wala day nekk na fa moom kafun 100 mina saa yi ci gàtt, parce que kaaf 20 la, faa 80. Toroxa def na sàmm leen ayu fadlin mu ci ngeeneel xaw dafa làq na ko tilka saaw yooyu la gàtt. Yonentu moom doy na teranga. Wala woo ñeel na ko ak nusu ay bëy dawaa jinu yoo xam ne dañoo gudd ay béjjën. Situn 6 lañ. Xaysatun cala, xawsatun cala, kasaa naka noonu xamraaw. Wakaana nekkoon na laxaa ñeel leen Ummu Ayman, Ummu Ayman ngay wax ne wakaana nekkoon toroxaa di sàmm laxaa ñeel leen Ummu Ayman. Ummu Taaha mi yaay yonantu bi alkarimatu mooy ku tedd ak alxaraaw ku siiw. Moom la daan wax ne Ummu Ayman ummi baxda ummi. Kon dafa laa tuddal gàtt ya gën a siiw ci ñim daan naan seew soow ma. Waaye bu fi nexoon 100 gàtt ya benn bu ne turam fi la ñuy fanaan. Lay sa yul faa di fekkee albay xóoru nag yi fii milki Taaha. Yonantu bi amutoon nag, ñu ne jamono jooju nag amutoon foofa. Ñenn ngeen nag dafa bëri ay xaq, ñaareel dafa mën a yàq xal li jàmbur. Moo waral sax ñaareel ko gis mu xam nag pour mu dem ba deexaale ko néew na ci lool, xanaa ña ca teel xaq ya rek. Fii sayin ci lu wér wala xawaaxu làqut ko ixtinaawu koom looga. Wala woo ñeeloon na ko diikoon ganaar abidu bu weex. Xëy na yaati waxtu way dikk waxtu fardin waxtu julli yàkkoon day nekk minu ca moom ni daawu sab ga. Waxtu julli jotee rek rawatina fajar gi moom moo daan sab. Wala woo ñeel na ko fil masuuri ca luñ solo la ngànnaayam lay commencé di wax. Masuuru sayfin luñ dégg nga, masuurun masuur turu jaasi la, sayfun jaasi la, mexsamun daggaakoon la woon. Su ma xat boo topp xamoon na jaasi ja faraaw bay daggaakoon. Xamoon na jaasi ñu tuddoon masuur, am bu ñaan tuddee mixsam, am bu ñaan tuddee xat bu. Wa kasaalika naka noonu xilciyu da daan buddi kaa ngi bopp ya. Battaarun ak battaar mooy firi daggaakoon bi, xatfun mooy firi dee, rasoobun mooy firi nuuraakoon bi.
Day dugg ca yàpp xéeféer ya. Xadibuhu ak xadibam ba laaw bay aji mel xati jaasim ja. Su faqaarin ci jaasi ya la. Samsaamatu ci jaasi ya la. Su ma dirsu ci jaasi ya la. Kaso wa kasooxun kaso ci jaasi ya la. Su nuuni ci jaasi ya la. Kullan képp ci jaasi yi mi daaw wayaa kon loxo foo ko teg mu def ko ñaari xaaj mi daaw. Wali samsaamata ñel na samsaama xol yun takkaay jamilun bu rafet. Joxale defeef na fii ci moom fiddatu xaalis bay daaw bay aji weex. Yëpp ay ngànnaayam la woon. Mel ni kon mën ngaa xemaale foofu. Mu ngoog amoon na ay mbubbi koŋ yu mu daan sol buy xeexi wa duruun amoon nay mbubbi koŋ. Lil badri ñeel na weer wi. Sabxun juróom-ñaar la xasaanun yu rafet. Wa hiya moom saatul fuduli am na yoo xam ne dañoo gudd boroomi mbicc yu gudd wal batraaw am na yu gàtt. Benn ba fiddatun la tudd. Xarnaqun saadiyatun boo xam ne ko jóg saadiya fa la ko jëlee ci banni saad. Zaatul xawaashi borom mbi wàcc mbicc ya. Ak wisaawoo dàkkam ba mooy pentiram kiyam ba bouton xam ya xas naaw lu rafet la. Amoon na ay xala zikru xisiyihi wa kazalika naka al aqwaasu xalaam ya xam sun juróom la. Sidaat am bu ñu tuddee sidaat wa katoomun safraaw dafa nekkoon bu zone wa zawraaw ak zawraaw ca la. Wa xas yun xam na xala min shawxatin mi ngi bàyyi ko ci bant bi xiir dinañ ko mën a déggee ci suñ garab yi. Wa hiya moom sintaani ñaar lañu xoon yu sama daañ tuddee tu sama dem tuddee ne bay daaw bay daaw waraaw xaaw. Wala woo ñeeloon na ko nablun dégg nga fett. Jox batun amoon na tungaar mooy fi ñuy dugal fett yi. Wa kasaa naka noonu mintaqatun amoon na ceinture. Fii xa nekk na ci xalqatun bu too xas naaw bu rafet. Watu sama daa nañ tuddee jaxbatu saaxa tungaaru yonantu ba kaafuur lañ ko daan tuddee. Wa bi sil jame daa nañ ko wax tamit sil jame nañ dagale fett yee ci biiram. Xat xakkaani na ko an baawu solo yi. Bara nga.
Waaw.
Fi zikri asiyaa mutafarriqa min alaati xurubihi. Lii mooy buntab jàngatal ay mbir di ay bagaas yoo xam ne yonent bi amoon na ko. Lu mel ni mbaxana, xeej, jaasi ak lépp lu aju ci wàllu xare rek la lay bëgg a jàngal fi nii nag. Wala woo ñaaloon na ko tursun pakk boo xam ne dañ ko daan tuddee zu timsaali. Naa dafa am dessin. Am na beneen bu ñu daan tuddee saluqun maa fatqin fataqin. Wa kullu za képp ci rek asmaawu ay tur la. Mën na daal ay tur yoo xam ne ay xeej ay xeej fett la. Waaye bu ci soxla rek day wax ne andil ma bi tudd tur wa. Waaye du la yónni mukk nga ñëw naan bu gudd baam bu gàtt baam yooyu. Dañ cee dessin woon moom tim suu timsaal dañ cee dessin woon am kuy xar. Am xar lañ ci netaaloon dessin ko ci. Waaye nag bañ ko andilee yonant bi da caa teg loxoom bu tedd ba rek dessin ba dem. Moo tax liñ ci jàngee mooy sib nañu dessin mala ci yére yi ñuy sol wala ci suñuy bagage yi donte lu amul takkindeer la. Soo amee takkindeer nag li koy gars yi defee seen buntu place yooyu noonu solal nit ki ba nga xam ne boo ñëwee bi ko bëgg a nuyu sax foog nit la ko mu dafa xaraam. Ku koy def yonantu nee na bu yowmal qiyaamee dañ la togg nga wal ci roox doo ko man ñu boole la ak moom dugal safara. Léegi nag mi ngi mel ni lu dagan la place yoo dem fekk ko fa. Kon yooyu ci bagage mi la bokkoon dégg nga. Zaluq tamit noonu la mel. Dafa nekkoon ngànnaayam la kon. Fatak tamit noonu sallallahu alayhi wa sallam. Amoon na benn xirba buñ naan tuddee bayda ak xirbatu boo xam ne dafa tuuti. Moom lay wax ne wa xiraabun amoon na xiraab. Muzarrabaatun yoo xam ne yuñ guddal la yu gudd. Fa suxraa amoon na yu ndaw. Benn ba an satu la tuddoon. Su ma napaatun topp ki nabal fet boo xam ne bay daaw dafa defoon bu weex. Am na buñ daan tuddee namirun. Suma mahru du ma tàppeef na ko ilayha mu jëm ca ñoom. Kulluhaa si képp ci rek taxaafuhaa daana ragalee ko ak daaw noon yi. Wal musanna amoon na buñ daan leem min rimaa yi ci fett yi. Li taaxa. Musanna dañ ko daan leem ni. Comme ni ngay leemee sa yére bi. Xam nga weñ na ku koy leem xéem na. Kon ndeke yonantu bi liñ mayoon Daawuda ci weñ yëpp yonantu may nañ ko lu ko ëpp. Xam nga Daawuda dañ ko tàggataloon weñ. Mu def ci lu ne. Waaye yonantu bi tamit tàggatal nañ ko weñ. Mu ñëw jàllar bi ko tamit leem ko comme ni ñu leemee yére. Moo tax moom boobu dañ ko daan tuddee musanna. Min rimaa yi ci guntux yi. Wala hoo ñeel na ko insinaaw ak lemu.
Min liinil xadiidi, ci nooy ak weñ. Yàlla mayoon na ko weñ gu dëgër dëgër, mu ko daan leem. Loolu def na ko ba tàyyi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala woo ñaaloon na ko mihjanun, ba tey bagaasi xare la. Ka xidri ziraain, dafa mel ni ki xadri ziraain, dafa mel ni kem xasa bu guddutoon nag. Huwa moom nag dañ ko daan xooyee ziqnun lañ ko daan wax. Ziqnu la tuddoon. Mihjan ba la woo ñeel na ko xisi yu yat boo xam ne fi daawu njot la, daana yore benn xet. Wa qadibun, amoon na maanaam gattax te bu doon léegi doq lay niru. Fii raaxa tey ci ñaari tinq mi la ko daan yore. Kasiran lu bëri te daawalatu yotlante ko mu wax dëgg gannaaw xulafaaw yi bi mu génnee àdduna Abubakar yore ko, ñu koy doon wante. Wa ismuhu, turu maanaam qadib ba mooy mamsuuq lañ ko daan waxee. Dégg nga de. Wa muxassaratun ba tey tamit wa tuddoxa daan nañ ko waxee muxassara, ñaari tur la xam. Dégg nga de. Wa muxassaratun daan nañ ko xooyee. Wala ne nga ne wa tuddoxa daana xooyee bi xurjoonin ci Dégg nga de.
Waaw.
Wa ismuhu, turu boobu ma waxoon la mamsuuq la. Wa tuddoxa danañ ko waxee muxassara bi xurjoonin ci xurjoon, tëgg ak tàndarma xataakan ko demoon jiitu na. Wala woo ñaaloon na ko mixfar. Mixfar moo doon képpi mbaxana muñ daan sol yu weñ yooyu. Yu sama danañ ko tuddee sabuuxan. Summa mu wassahu aydan waqaawu aji fegal na ko aydan ba tey. Loo teg?
Baabu.
Waaw, li awaan yi yëpp ay bagage la, ay ndab. Yonent bi amoon na ay ndab, ndabal tusngal, ndab lu mu daan kii yëpp, ndabal sangu, ndabal jàpp, ku par ku organisé woon la. Ah, benn ba wa muxiisun daan nañ ko tuddee muxiis, mooy firi aji xettali. Xam naa ko xiif bu ñëwee xettali la. Rayaan, benn ba rayaan mooy firi aji màndal. Aniyatu ndab la woon. Muxtasal am na bu ñaan se mu mooy sangookaay. Kulluhaa fii képp ci ndab yi safraaw dafa nekkoon boo xam ne përëm la woon, mooy dafa soon përëm la. Su ma xaddawoon amoon na ndab mel na su jaagi ci weex. Wa saanin bu ñaareel ba xasabun bant la. Wala axjaaru dojee tamit min ha tukkee na ci inaawu ndab. Maanaam kon yonentu amoon na ndabal përëm, amoon na ndabal doj, amoon na ndabal veer. Midhanun amoon na ndabal tusngalukukaay. Suma meex dabu meex dab amoon na ndabal maanaam fu dënnukaay. Waaye boobu nag dabbuhu ŋànkee nañ ko bi lu jëy ni ci xaalis. Wa ahkama xereñe na, wala wa uxkima xereñeef na, xukama way xereñe na. Liggéey bu rafet lañ ko defoon. Su ma mustu topp amoon na peñe. Kasaa naka noonu siwaakun amoon na soccu. Kasaa naka noonu mu ko xalatun amoon na ndabal tusngalukaay. Mu daxanun ba mooy ndabal diw bu njëkk ma la waxoon, mu daxanun mooy diw. Mir atun amoon na seetu. Akalet na ko an baaw solo yi. Wala woo ñeeloon na ko rakk watun mbuus. Tuddoxaa dañ ko doon xaawee bi saadira. Mbuus ga noonu tuddoon. Kasaa naka noonu rabaxatu daa dañ ko xooyee. Rabaxatu mooy lu kaare rek. Wa neex ma baax na saqaawu mbuus ga. Suma miqraaduhu topp po maanaam sisoom yaa amoon na ay siso. Wa saaxun amoon na saa yu nga nattee, wa muddun ak mudd. Xasaatun amoon na bagaan. Neex ma baax na haasir asiya yeneen mbir. Wa sarirun amoon na lal, lal buñ daan kii. Xatifatun amoon na mbàjji kiswa, dégg nga. Wa firaasun amoon na lalu mbëstal. Sarir mooy lal bu xam ay tànk, firaas mooy lal bu ñu dëpp nii rek. Waaye ku mbuuci, dégg nga, uddu man boo xam ne der la fan. Wa ismul xisaati turu bagaan ba xarraaw lañ ko daan xooyee, daan la tuddoon. Su ma xaddawoon amoon na ndab yu daa nañ ko waxee bi farqi teqale rek li xas lim ngir raxas. Xat ataa dikk na inaawu ndab la fii sahi ci sahi Buxaari indi na ndab la. Ah, dégg nga de, neex ma baax na inaawu ndab la. Wa jibaabun amoon nay manto jiimu ñett la. Waa ida xadoof na ko li xar bi ngir xare. Xëy na tastad waxtu way tar xay jaawu mbambare ma fil waqaa ci xare. Wala woo ñeeloon na ko xaatamun jaaro. Tara da nga gis alfasa njañ la minhu ci moom. Su ma fasul xaqiqi topp njamal xaqiqa la. Woo moom sifaaw saafara la woon. Dafa amoon jaaro boo xam ne dafa am njañ xaqiqa. Ku feebar rek bu ko dugalee ci ndox jox la nga naan ko rek nga wér. Te mu ne sifaaw la. Cay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga koo teg.
Taaratan lil yamini.
Taaratan léeg-léeg Lil yamini day nekk ci ndeyjoor, oxra beneen ba li yusra mu nekk ci càmmooñ. Maanaam jaaroom ba dak daan takk ci loxoom ndeyjoor, léegi mu takk ci loxoom càmmooñ, loolu la bëgg a wax. Waaye nag fat suxoo njañ la daaxilun dafa nekk ca biir, dafa wuteeg ñun. Xam nga ñun ku ci xam jaaro da ngay dal njañ la mu nekk ca kaw nga koy tiit, waaye moom njañ la ci biir la ko daan ngir bañ caa gaañe. Bu takkaan jaaro njañ la ci suuf lay nekk. Dégg nga de, dégg nga wasaaka loolu sawaabu ak xemala la, wasaaka loolu sawaabu ak mandu la ngir bañ a tooñ kenn. Suma xufaani amoon na ñaari sang, yonent bi amoon na ñaari sang. Dégg nga de, loo teg yoo xam ne yu gàtt la. Parce que saaxa dàlloo na ko, daana ko dàlloo. Min hadaya Najaasi yu mi ngi bokk ci hadiya Najaasi yu moo ko mayoon. Ñax ma baax na xisaawu dàll ya. Dégg nga de, wala day nekk na fa moom xamaamatun kaala. Kaana nekkoon na yurqaa daan ko yoor tarfaha pet la, daan na yoor tarfaha petu kaala ga. Ñax ma baax na zaakal irqaaw googale yoor. Dégg nga de, yoon amoon na kaala daan ko kii. Waaw. Léeg-léeg maanaam mu ko daan yoor. Wala woo ñeel na ko min xalaani sa ci ay mbaxana zaatu asaan yu ami ay nopp si xaar am na yu gudd wa neex ma baax na asmaawu tur ya. Fa mbaxanaam ya salaasu xalaani si ñetti mbaxana la. Fa salaas maanaam mbaxana ya fa ngay wax na xalaanisul Mustafa mbaxanaa yonantu ba fa salaasu ñett la. Wa hiya ñoom si xaarun am na yu ndaw wa kulluha yëpp na xas naa dañoo rafetoon. Wa qad yaxtama kaalawu na fawqaha ca kaw mbaxana ya, dafa daan kaalaw ba pare, dafa daan sol mbaxana pare kaalawu ca kaw mbaxana ma. Wa bihaa ci loolu nag xat tumaasu lay jàqeef jamaatu mbooloo ma xunafaa ñooy jullit. Mandarga moom la ñu xamee jullit dafay kaalawu. Wala woo ñeel na ko raayatun drapeau tu sama dañ ko daan tuddee xuqaab. Wa liwaawul xamdi am na bu ñu tuddee liwaawul xamdi moom lay kii àllaaxira xakka maa xakkaawu niruwut ko liwaawu drapeau. Wala woo ñeel na ko raayatul bayaati drapeau bu weex. Kama xan nuqilat comme ni nga xam toxleef naa ci moom raayatu drapeau safra boo xam ne dafa mboq bu soon. Su ma naax lu topp dàll day fa moom am na ci boo xam ne safran dafa soonoon, yoon tax amoon dàll yu soon. Wa fustaatun amoon na bergen, ber mooy li ñuy wax kii fustaat mooy xayma. Xayma yooyu nag wakkaana nekkoon na menu ci moom samaawu tur wa bil kinni, kinni lañ ko daan tuddee. Kinni mooy lu nugg rek, xam ne boo ci duggee dana la fegal lu bari. Kinni moom lañ ko daan tuddee fustaat ba. Wala ñeel na ko burdatun mbubb yamaaniyatun bay ko jóg yaman tul ba su daana sol def na sol ko yow mal xëy ni bisam ñaari xeet yi su ma di daaw amoon na làmbaay. Rubama jaa amaan na ba dikkee nag albadru weer wi li la di jëm ci xeet mooy tabaski wala korite ay ba tey wa alayhi nekk ci moom amaamatun kaala sawdaaw gu ñuul. Léegi daana ñëw na xew bu ñëwaan sol kaala gu ñuul kaala ko. Wala day nekk na fa moom biidun gu weex wa suudun gu ñuul wa suufan ak gu soon. Ku bari woon kaala la, kon amoon na ñetti kaala. Waaye nag wa kasiira ma talbasu li gën a ma talabasa li gën a bëri ci loo xam ne sol na ko bay daaw mooy bu weex ba. Wa kasiira ma tulbasu li gën a bëri ci loo xam ne def na sol ko bay daaw mooy bu weex ba, bu weex ba la gën di sol. Wa shi'aarun am na njéellaay am na wari daan am na làmbaay xat kaana nekkoon axdara nekkoon bu verte ay dan ba tey daa walatu jot lante na ko asaabu saabaan xulafaaw ñu ko xuutu ñoo ko daan ba mu génnee àdduna, maanaam ñu donnante ko rek la bëgg a wax. Wa shi'aarun am na làmbaay maxa disaari ànd ak njéellaay kasaa naka noonu milxafatun mooy milxafa mooy yére yooyu nga xam ne dañ koy kii gàccoon mel ni Arabie Saoudite gaa yi dem Màkk di ko sot nga ci dugg nii rek mu am ñaari kii moom lañu milxaf. Wal xamisu am na mbubu moom waraaw ma ngi ca gannaaw. Wa saraawilu nag tara pantalon ga wakaan nekkoon na saraawilu pantalon fiyaa da ca nekk ixtilaafun wuute fi libaasin ca sol ga. Waaye wa saxa wér na xam ne ci moom siraawu jëtë ga. Kon yonent bi xamoon na pantalon, waaye werante am na ci ndax mos na koo sol wala mosul koo sol. Kooku nag xadiis yi coow nañ ci, waaye nag li gën a wér jënd gi moom xam na. Dégg nga de, Abi Hurayra nettali na man mii maa ànd ak yonent bi ci marché mu jënd benn pantalon foofa, mi ngi ko jëndee 4 dinaar, 4 dërëm, kon 4 dërëm yoon. Waaw, maa ko fekkee de, maa ngi kon nag loolu wér na mu ngoog.
Wala ko min diilun.
Wala ko ñeel na ko min diilun sarbet li waccin ngir xar-xaramam ba bu doon léegi ba musuwaar. Waa xal kaana ndax nekkoon li badri ñeel weer wi min qabli saak njëkk loolu jalaaw ak fomp.
Waaw, ba mu xamagutoon sarbe ndax daana fomp ñaqam weeg yooyu, xam na werante te daana amoon na. Teg nga zikru ma taraka minal buyuti yawma wafaatihi, li mu bàyyi ci ay néeg kër. Bu doon léegi ñu ne kër yi mu bàyyi, titre foncier yi, ginnaaw bi mu génnee àdduna. Moom nag benn titre foncier la bàyyi rek, te mooy jàkka ja, jumaa ja. Foofu tamit la dëkkoon, amutoon kër, jëloon néegi soxna ya tafal leen ci jàkka ja dëkk fa. Kon imaam bu dëkk ci jàkka ndeke lu fi yàgg la. Léegi nag defoon nañ fa juróom-ñeenti néeg, moom lay maam Xalifa wax si nii. Ngay wax ne waqad udda limeef na li taaha ñeel sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tisaatu abyaatin, juróom-ñeenti néeg. Sawat saxoon na aluhu ñoñam ña bihaa ca néeg ya surafaaw ñu tedd ña. Waa këram ñu tedd yi de foofu lañ dëkkoon. Baaduha lenn ci néeg ya tayyanuhu raaxee nañ ko bittiini ci ban. Wal baadu lenn la xale yi nekk na ci xijaaratu doj sammaa u bay aji tëx, doj lañ ko tabaxee. Cay qaamatu shaxsi taxawaayam nit qadruha mooy dayoo, mooy kem néeg ba. Firtifaa yi ci yëkkatiku. Maanaam daal bu nit taxawee daal day laal terrasse ba. Kon amutoon hauteur bu gudd ba ëpp. Saqfuha téeg ma bil jariidi, xobi tàndarma lañ ca lal. Mu ràbbaloo ba bu tawee du senn. Ñax ma baax nag binaawu tabax ba. Kuule wuñ ko woon de, lañ ko kuulee daal mooy ay xobi tàndarma. Mu guddee ni taxawaayam nit. Dégg nga de, lam yatul guddul samkuha téeg ma guddul de irtifaa am ci yëkkatiku. Waaye walakin li fi nekk duuna marma uluwiha yées na sànneeku waayu kawem ga xadraawu asamaan. Guddul de ci saahir, boo yëkkatee sa loxo sax laal ko, waaye dara jaam de fa mu xegg loxo mënu faa xegg ndax moo sut asamaan. Jabrailu Jibril luxa la ca, luxa xam Jibril xam na 12 luxa. Al aminu ku ñu xoolu ko yaati daana dikke ilayha jëm ca néeg yooya. Wa biha ca néeg yooya la daan wàcce aayo aaya alquran yi. Te ngay wax ne wa biha ca néeg yooya jaala dikkee daan wàcce aayo aaya alquran yi wala anbaawu xadiis yi. Fa la ko daan fekk ca néeg ya. Xujuraatun ay saal lañ. Zamma ŋàññi na ilaahu yàlla munaadi ku fay xoox xawlaha fa wëram fa hiwa Mustafa kuñ tànn ki wa zumma ŋàññeef na ni daaw xoote ba. Ñaari yëf la xoo ŋàññi nañ kuy xoo yonantu bi, waaye ŋàññi nañ tamit kuy xoo yonantu bi ca pegg saal ya. Yàlla wax na leen ko sax. Mu ngoog, dégg nga. Laa taj'alu du'aa rasuli ka du'aa'i ba'dukum ba'dan. Xujuraatun ay saal lañ xawat làq nañ jami'al maali mboolem kawe yi. Fa hiya ñoom nag turbatun suuf la wa sawaaw tey saxuwaay lil badri ñeel weer. Fa lañ mujj denc yonantu bi ci saal sayyidatuna Aïcha. Fa la dëkkoon ba mu génnee àdduna tamit fa lañ ko kii. Yàlla nag di ŋàññi ñi fay xoo yonantu bi lool, inna lazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraat aktharuhum laa yaqiluun. Ñi lay xoo foofu daal di tudd sa tur xamuñ xel. Ay baa ngi wàcc nag ci benn délégation bu bokk ci Bani Tamim, nga xam ne Aqra ibnu Habis ca la bokkoon, ak maanaam Zabru Xaan ibnu Saydin ak Omar ibnu Adham. Dañu fa ñëwoon di ana Muhammad, Muhammad di wax mel ni kuy wax sa morom. Yàlla wàcce ay ji ne ah, bu leen di xoo yonantu bi comme ni ngeen di xooxantee de, bu leen di yëkkatee di seen kàddu ci waru kër yonantu bi. Sir na mujj nañ ñoom néeg ya fil masjid ci jàkka ja, bokk ca jàkka ja xaraam ba dem xawan jëmeen boole seen. Ba'da lama lam tabqa ba nga xam ne desut fiyaa ca néeg ya nisaawu jigéen. Bi demee ba soxna yëpp jeexee nag, te gis nga Maymunatu moom mujj ca soxna ya, ca lañu ko mujj nag màbbu ci ndigalal Walid ibnu Abdul Malik. Mu jël lettre ba joxoon ko Omar ibnu Abdul Aziz mi ñaan dàkkante lay xaamisul xulafa. Ba décret bi gi ñëwee nag ñu ne dañ ko yokk jàkka ji. Keroog Madina yëpp dañoo daanu di jooy ba mel ni keroog la fi yonent bi jugee ko. Moo tax maam Xalifa ne xiina waafaa waxtu wa dikkee alkitaabu téere ba, muy lettre ba bil amri ci ndigal fiihaa ca màbbu néeg ya, xalaba not na naasu nit ña inda saaka foofale bu kaawu jooy, ñu jooy rek. Hadamat ha màbbu na ko Banu Umayyata, parce que Abdul Malik ci Banu Umayyata la bokk ci mbuur yooyu. Wa naasu nit ña muy i'taraahum gaar na leen buraxaawu tatak njàqare min amriha ca mbir ma. Ba ñëwee daal ñëpp di jooy rek. Tatak lor mooy buraxa. Léegi nag mi ngi bëgg a wax bindab yonantu bi ak melowam wa, mat ak melowam wa. Kaana nekkoon na faxman di sang, mu faxaman di ku ñu sangal, wa mahiban di ku ñu wekk, li mu xayaaw ñeel na xar-xaram ba laaw melxati fi dujaa ci kukku. Yonantu bu daan dox ci lëndëm da nga gis xar-xaram bay nes nes yi ba mel ni làmput kii. Wa tara da nga gis alwaje cëlmaay la misla Tal'ati shamsin, mu mel ni fenku jant. Wa alayhi, nekk na ca kawam, bahaawu taar minal jamaali, ci taar, taar ci kaw taar la. Wa huwa moom wajhun cëlmaay la, mu dawarun bu ron, fa xawoon a ron yi cëlmaay li. Laysa fii nekkut ci loo te kal samun nuux nuux nuuxuhut nii dem ay kii. Waaye nag fii xir nii ne aji nekk la ca sukk bakkan, fi nekk la ca bakkan ba mel ni ci moom xanaaw ak yëkkatiku. Bakkanam ba dafa xaw a yëkkatiku nii comme bakkan kii. Fu jëninin jabinin borom jëla dafa Yàlla joxoon na ko jë saltin bu rattax asaju bu ndettu wa aq naa ku yëkkatiku woon bakkan la. Ab la jul xaaji bay ni ku doggante la ci ñaari héen laa xaranaaw du lu lëkkalikoo héenam yi nekkutoon lu lëkkaloo nii. Dégg nga de, sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay waaj yi waykat ba ne bi ma xoolee jëmee ca leeram yi rek dafa jolli ma mujj jël sama ténqali teg ko ci sama bët yi ndax mënuma ko xool ngir ragal sama bët yi dem. Musumaa gis ku mel ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ahdabu ku saq ay héen la ak xalu ko tusngeluhu la fu ko bindaale. Asilun ku rattax, ku rattax maanaam lex la. Wa tarnu dana ja min mu xayaaw ca xarxaramam ba lu cay ja muqalatu nagu bët naj laaw bay aji yaatu. Bëtam ba nagu bët ba dafa rëy. Xarqul wa ci ku ñaqu la ci xarxaram. Min hu tukkee ko ne si ñaq wa ka duri fa mel ni ki wurus. Tax juuxu da nga njort ko. Xalaa ko ci cëlmaayam la maawu muy ndox mi ne tibrik bàyyi ko ci wurus. Bu yonent bi ñaqaan ba ñaq wi sotteeku da ngay foog ne ndoxam wurus suñ ko sotti la mu di nes nesi. Dégg nga de, ah dégg nga, xarqun ñaq la tayibun bu aji tee xarfoo xetam ga lay sa yax kii ci niruhut ko minal miski ci miski nafxatun bonni wa sosaawu ak cuuraay wala eau de cologne bu la gën a kii xen maanaam métuto. Moo tax sax ki ko doon boot Xalimatu daka daan dàq di ko jaay. Léeg-léeg ñëwee ko ah yow bi nga ma jaay démb ba gën a neex, mu ne yëpp benn la, ñaq yonent bi rek laay jaayee. Moo tax Ibnu Farid di wax ne laysa takaxulu fi aynayni kal kuxli, tusngelu gi nga xam ne dafa bind dañ ko bindoo xaale mu teg tusngel goo xam ne dañ koy dafa la dab de. Jiidu woon loosam wa ka lujjee ni fa mel ni ci xaalis. Yaa ngi turu day xool nag lax san ci gende ko bu lay xool dalay yonentu du la fixé day du lay kii nii rek. Xaafidu tarfi di aji wàcc ji bët kat buy wàccee bëtam yi bëtam yi du ko doon ko kii da koy xool ci suuf naanam sa nuba mbiram daal ex daaw mooy gëmmal. Waaw waaw, dégg nga. Loos wa nag ndeysaan dafa rafetoon ba mel ni wurus suñ ko taggal la. Waaye sax wurus a mel ni moom, waaye wurus moom melul ni wurus. Nga gis bu daan xool day xool rek xaw laa catu bët, nekk kuy wàcce bëtam yi ci suuf, mbiram daal mooy gëmmal. Waasilu xusni ku takkoo njàqare la fu mu toll. Daa imul fikri ku dappetoo xelaat la. Yaaruhu dana gaar ko ne laay ci Yàlla xaw foo ragal ko rajaawo yaakaar ko um la boole woon. Say yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, moo tax benn waykat ne majtamaa raja wa xawful baari fi ahadin faraaxa riixa naari. Mu ne xamul kenn koo xam ne ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla dana daje ci sa xol, xet ak safara di la xeeñ man taxam. Jullit dafa war a boole ñaari maqaama yi, baynal xawfi wa rajaa. Soo demee nag bay bëgg a dee tollu ci la daf sukuraat, sànni ragal fële, xam ne li ngay bëri bëri bàkkaar tey nga dajeeg borom boo xam ne moo gën a baax ñëpp ba tuddee boppam innahu huwal barru rahim.